Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, fas yéene dégtal leen li nga xam ne ni moo di li xewoon démb, ngeen di ci ànd ak Mame Dame Lo. Ñu di leen ko dégtal ci Pastef Touba officiel ci YouTube bi, mën ngeen ko it am ci Facebook bi. Li xewoon démb ak Mame Dame Lo, ñu ngi ci septième partie bi, incha Allahu rabbi la ñu leen fas yéene dégtal.
Salaamaaleykum sama gaay yi, salaamaaleykum yéen waa Pastef Touba officiel. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, ku ci nekk ñu ngi leen nuyu ci sa tur ak sa sant. Waaw, fas yéene leen a présenté émission bi nga xam ne moom la ñuy wax la xewoon démb. Waaw, la xewoon démb nag, buñ koy wax dañ ciy jublu yee xale yi ak xale yi nga xam ne xamuñu woon la xewoon démb, ñu xam ci tey, ndax démb tax ñu naan tey, ndax kenn mënul defar sa tey ca xooloo ci démb. Moo tax émission bu am solo boobu ñuy wax démb, ñu fas yéene leen ko digtal. Sunu émission bi passé nag, ñu ngi doon waxtaan ci la révolution torodo. Après la révolution torodo, ci discours bi nga xam ne Thierno Souleymane Baal defoon na ko à 1777. Ginnaaw bi noonu la ñu wàccee ba egsi ci Faidherbe bu ni nga xam ne noonu la doon xeexee ak baraag yi nekkoon Waalo, ba yegsi ci ki nga xam ne moo nekkoon Lat Joor Jóob ak Damel de Kayoor yi nga xam ne dañu opposé wu woon Lat Joor, ku mel ni Damel ma jooja Kumba Yaasin Faal, ñooñu nga xam ne tubaab bee leen ngemboon, ñu opposé wu Lat Joor. Lat Joor nag moom nekkoon ko doon défendre Kayoor. Yaakaar naa suñu émission bi passé foofu la ñu terminé woon. Kon tey war nañoo tàmbalee ci fi nga xam ne mooy 1857 bi nga xamee ne ci la ñu sanc dëkk bii di Ndakaaru. Continuer ko nag ba yegsi ci fi nga xam ne foofu la ñu war a tëjee jataay bi. Ndakaaru ñi ngi ko créé ci 1857, fa la tubaab yi sanc. Waaye booba xam ngeen ne fi ñuy wax Rufisque, Tëngéej tey, moo nekkoon port bi, port de commerce bi ci wàllu arachide. Ndax bi yooyu jàllee nga xam ne dañu abolir esclavage, dañoo bàyyi woon lépp loo xamante ne nii mooy jaayum njaam, ñu jublu ci jaayum gerte mi. Waaye nag fii mënuñu fee ñàkk dugg, ndax fekk na Kayoor moom décapité na à 1886 bi Lat Joor deewee ca Deqale. Waaye nag boobu am na tubaab yi signé nañ benn pacte boo xam ne dañ ne kenn dañuy abolir esclavage, kenn dootul jaay jaam. Léegi nag jamono boobu am na ñoo xam ne dañoo bañoon, ñu leen doon wax la rébellion di Thiès. La rébellion di Thiès, bu ñu ko déggee tamit suñu xol xel day dem ci Jéeri Joor Ndeela Faal, ndax Jéeri Joor Ndeela Faal moom mosul nangu loo lépp loo xam ne tubaab bi da ko fee dogal, muy dañuy bàyyi jaayum jaam. Moom Jéeri Joor nangu ko woon. Jéeri Joor Ndeela Faal dafa waxoon ne daal man daal tubaab bi sama dëkkub maam la, mënu fee ñëw di fi dogal loo xamante ne nii neexuma, li ma neex rek laa fiy dogal. Te ñu fàttali leen ne Jéeri Joor Ndeela Faal nag mi ngi nekk doom yi Damel Samba Yaaya Faal mi nga xam ne moom ma nga faatu ca Saint-Louis ca dexu Ndar ga, ndax tubaab bi dañ ko faloon wàccewaat ko à 1863. Waaw, Jéeri Joor Ndeela Faal nag ñoom lañ doon wax la rébellion di Thiès, ndaxte Jéeri dafa ñëw ca marché Thiès ba indi ay jaamam di ko jaay. Tubaab yi fekk ko fa ne ko: "Jéeri, amoo droit di jaay jaam, ndax dañoo abolir li nga xam ne mooy esclavage." Jéeri ne moom day jaay jaam force. Ñu convoqué ko ca gouverneur u Ndar, ca gouvernance ba gouverneur sortant commandant, ñu convoqué ko ci kër bureau commandant. Commandant ba fa newoon nag moom lañ doon wax commandant sortant. Jéeri Joor Ndeela Fall bi mu demee wuy ji commandant bi pour mu poser ko ay question, ñu entendre ko ci li nga xam ne moom lay def muy jaay jaam. Bu mu yegsee, mi ngi ànd ak benn géwélam bu ñuy wax Sëri ca Jéey. Sëri ca Jéey bi mu yegsee dafa toog ci suuf moom di xaar Jéeri. Jéeri yéeg ci kaw ci bureau commandant bi. Commandant bi muy wax ak Jéeri ci li tax ngay jaay jaam, ñoom ñaar ñu xaqante ba poñente. Ci la Sëri ca Jéey dégg coow li, mu daal di war di yéeg ci kaw escalier yi, daal di fekk Jéeri Joor Ndeela Fall mboqonteeg tubaab bi, ku ne téye sa morom, ñoom ñaar poñente. Sëri ca Jéey daal di nuqi paakaam moom, daal di dëbbu, daal di koy dëbbu commandant bi ba paaka bi jeex mu xotti.
Fa la commandant bi yem. Jéeri nag bi nga xamee ne rey nañ commandant Sëri ca Jeey na commandant bi, ñoom ñaar ñu wàcc. Jéeri na nag Sëri ca Jeey mun a ko comme yow sama géwél nga te li nga def rëy na, mun a ko kenn du ma jam naari, gënoo maa gore, léegi dinaa ne man maa rey commandant bi. Sëri ca Jeey ne ko reyu tubaab bi romb na de, waaye njaala mu ne ko waaye xam naa loolu lépp, waaye dinaa ko def. Ci la Jéeri Joor Ndeela Faal daal di jóge foofu, daal di dem ci kër nijaayam, ndax jamono boobu nag commandant moom ku ko rey à l'époque coloniale lu rëy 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 la woon, délit bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Naka noonu nag ci la Jéeri demee kër nijaayam, daan na ko damaa rey commandant Satan, mu ne ko rey tubaab yomb na, waaye xaar fa njaal maay jafe, moo indi wolof yooyu. Ci noonu ci la Jéeri di wër-wërloog tubaab yi, di wër-wërloog tubaab yi ba ca gaarub Tiwaawoon, fa la ñu ko reyee, jël bopp ba samp ko ci xeej, andi ko ci marché Thiès, samp ko fa pour wan ne képp ku ko fa defati ni lañ lay def. Moo tax tubaab yi di wax naan Jéeri Joor Ndeela Fall yaram yàpp waa nga mbul, bopp baa nga Thiès, yaram waa nga mbul yaama. Noonu lañ koy waxee. Bopp baa nga Togal, yàpp waa nga mbul yaama, yaram waa nga Thiès. Noonu la ko waykat yi di wayee, géwél yi. Bu ngeen gisee ñu dugg foofu nag, foofu moo nekkoon ndax Kayor décapité leen à 1886 bi Lat Joor deewee, mais lii 1890 la woon, ndax Jéeri moom moo continué woon résister ji, ñoom lañ doon wooyee la rébellion di Thiès. Foofu nag fa la daal maanaam mën naa dunduk ceddo gi yam ci Jéeri Joor Ndeela Faal à 1890. Kon nag dañuy daal di jeexal 18e siècle, daal di dugg ci 19e siècle, ndax Ndakaaru ña ngi ko sanc ca 1957, ginnaaw bi nga xam ne sanc nañ Gorée, muy commune de Gorée moo njëkk, commune de Dakar topp ca, après commune de Rufisque, Tëngéej ak commune de Saint-Louis, muy les quatre communes. Ndar nag moo leen jiitu. Les quatre communes yooyu, fi nga xam ne moo nekkoon Rufisque, moo nekkoon port bi, foofu la commerce yi doon am. Foofu nga xam ne képp ku, ndax léegi jaayum jaam jeex na, kon jaayum gerte ci des. Ay li ko commencé 1902 ba 1914 fa lañ doon yóbbu ko am gerte, fa nga koy jaay ak looy jaay si daal foofu nga koy jaay. Maanaam Rufisque googu nga xam ne moo nekkoon port bi démb, doon dem ci messagerie bu franc bu waaxu messagerie sa sëñ Moussa Ka di ko way naan waaxu messagerie, ñoom ñoo nekkoon messagerie bi nga xam ne moo nekkoon portu marché yi ci portu Rufisque boobu noonu moo nekkoon benn port la bu ndaw boo xam ne ci moom la doon doxee, ndax bato yi boobu buñ jëndee marchandise foofu lañ koy yóbbu foofu ca marché yi. Waaye gis nañu ne port boobu bari woon na bi ñu fa nekkee jafe-jafe yi doon na am, ndax li tax boo ngeen déggee kaañ ñu naan àllub kaañ, benn waaye fa ne woon bu naan wax kaañ, boo génnee Thiès romb Pout, loolu lépp moom la woon. Soo masaana jëm Rufisque nag di jaay sa gerte yooyu dal daan kar, bu la karee mën naa nangu la nga yor ak yooyu, ñu doon ko wax kaañ, moo indi àllub kaañ. Léeg-léeg nga dégg ja olof yi naan gisuma la mbaaw mbaaw, parce que booba boo rombee àllub kaañ rek mbaaw nga cay teg. Léegi nag yow boo xasee ak si mbaaw ak sa marchandise, su boobaa mucc nga. Moo tax wolof di wax naan boo defee léeg-léeg benn ndu njaaxum ñu naan la yow de sa waay gisuma la mbaaw, parce que boobu koo gisul mbaaw rek ak i bagaasam da ngay xam ne bon kaañ ma nga ca àllub kaañ agressé na ko. Ñii nag dañ ne kaañ benn ponkal la woon bu yor dooleem ne fa, ñii ne kaañ résistant la woon, da doon résister tubaab yi, muy àllub kaañ. Waaw, bu ngeen déggee ñu dugal ci loolu mooy dañuy histoire day répéter toujours, te dugg nañ ba foofu ñu wax leen li indi àllub kaañ. Kon ñu ngi continuer ba léegi ci li nga xam ne moo nekkoon Rufisque.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci septième partie bi ñu àndoon ak yéen. Incha Allah rabbi dinañu la ñu andil juróom-ñetteelu partie bi jëm ci lu xewoon démb ngir histoire Sénégal. Mame Dame Lo, Pastef Touba officiel. Jërë ngeen jëf.